Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu waa tamit suñu mbokk internet yi. Tey ko gis fii ñu nekk, xam ne tey ñu ngi fii ci Poroxaan. Poroxaan di dëkk maam Soxna Jaara Buso, ki nga xam ne ni mooy waajuru Ahmadou Bamba, yaakaari jaam ñi. Te képp ku di murit xam ne Soxna Jaara lim liggéey fii ci Poroxaan lu rëy la. Tey boo gisee fii ñu nekk mooy daayira Mawridu Zaman. Mawridu Zaman tamit ku xam xam ne ñoom ñi ngi bëgg dëkk fii ba Mbàkke, jóge quartier bu ñuy wax Jàmmagën. Yàgg nañoo ñëw doon ay nit ñoo xam ne ni tamit ñu am pas-pas lañ, nit ñoo xam ne ni ñu engagé wu lañ. Daayira bi nag doon daayira boo xam ne ni daayira bu am solo la, ama am solo. Ki nga xam ne ni moom moo nekk ci xarale bi moom mooy Baye Assane Niang. Ki nga xam ne ni moom moo leen di toppal lépp loo xam ne ni mooy ambiance beeg affaire yëpp mooy Baye Saliou Niang, mooy ki nga xam ne ni moom mooy di wax ak yéen.
Ñun ñooy jëwriñu daayira Poroxaan bi. Ba pare ñoo jiitewaat organisation bi.
Gis ne añ yi nii instant bi pare na, te mbooloo mi ñu fi gis tamit takku na. Te képp ku ne organisation njiit bi xam nga ne organiser dafa metti lool. Te fi tamit gis nañ fi tamit ay tout tànk, ñu bëggoon xam yow affaire bi nan nga ko organiser ak nan nga ko préparé.
Waaw, ni ñu ko organiser mooy biñ xëyee, xëy nañ togg ndékki, organiser ko ci ñu aw yoon, séddale ko ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñi képp koo xam ne ni ñëw nga ci dal bi rek, Yàlla dogal na ne ndékki nga. Te noonu lañ ko fas yéenee tamit ci añ bi. Képp koo xam ne ñëw nga ci dal bi, da nga añ, te beneen bagage bu fi génn boo xam ne ni lu ñuy jëfandikoo la, danañ la ko jox ci xol bu sedd guy, wax dëgg Yàlla. Rôle daayira moom mooy ñun dañoo war di teertu gan yi nga xam ne dañuy màggal si, ndax am na ñu bokk si daayira bi, am na ñoo xam ne nii bokkuñ ci daayira bi, dañoo ñëw pour ziar si. Bu ñu ñëwee ziar si, dañuy am foo xam ne dañ fay dal pour ñëw berndewu, mën a gontu ñibbi wala door. Looloo waral ñun suñu programme ak suñu togg ak suñu lépp lu ñuy def, duñ ko yemale rek ci suñu bopp. Dañ koy def rek ngir képp koo xam ne dox nga ba egsi ci dal bi, da nga lekk, da nga naan, lépp loo xam ne génn na ci daayira bi daal.
Mawridu Zaman TV ñoo ñëwoon doon la interpellé pour tamit nga wax comme daal si kii bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Nuyu di leen ziare, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di kontaan trop si bés bi. Wax dëgg fa Yàlla, màggal gi moom kontaan nañ bu baax a baax, wax dëgg, parce que ñi ngi nekk si waañ bi, ñu ngi toppatoo gan ñi, ñu ngi togg di jox nit ñi tamit ñu lekk. Waa Mawridu Zaman tamit, macha Allah, def nañ lépp lu ñu war a def tamit. Ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, yal nañu Yàlla jàppale, ñu koy teewe ay déwén yu bare bare bare, ñu yàgg ñëw Poroxaan.
Moom chaque année rek dañuy jox benn liggéey boo xam ne bu am solo la, muy maanaam cuisine. Lépp lu ci nekk rek suñ loxo lañ koy teg. Nga xam ne àllarba, depuis àllarba fi ñëwee ba léegi nii, depuis fi ñëwee ba léegi rek ñi ngi nekk si liggéey bi ak tey maanaam bëgg gan ñi, gan ñëpp rek maanaam lekk ba suur, naan mandi. Waaye depuis 2013 ba léegi nag ñu ngi si liggéey boobu noonu rek. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax, ndax boo léegi ay yokkute lañ gis ak tamit ak sant Sëñ Tuubaa wér wér. Sant nañ baax a baax a baax ci liggéey bi. Maanaam année bu jot ak budget, maanaam fixé wu ci benn budget, année bu jot ak budget. Daanaka fi mu toll nii rek booy xool niñ ci ay 1 million nangam. Ren sax daanaka liñ fere maanaam mën na 2 millions, waaye loolu sant Sëñ Tuubaa, ndax koo xamante ne bi si ñaari xar nga déparé woon ba tey ñuy wut ay nag ay milliers xaalis. Loolu sant Yàlla bu baax. En tout cas ñu ngi sant bu baax a baax a baax en tant que président cuisine, ñu ngi sant bu baax a baax.
Naaw bi ma leen sante, gërëm leen, yéen waa Mawridu Zaman TV. Man nag damay membre ci organisation. Liggéey Serigne Touba moom, ku xam liggéey Serigne Touba xam ne bernde la. Te ñun murid dañoo am habitude boo xam ne fépp fu ñu dem rek dañuy sóoraale ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci mbooloo mi te war ñu faa fekk.
Yow bu ma déggee bu baax mooy maanaam yéen mbir mi yemalu leen ko seen bopp kese.
Déedéet, ndaxte buñ deltoo gannaaw tuuti dañuy xam ne Serigne Touba liggéey bi mu doon liggéey yemalewu ko ci boppam ak njabootam. Kon képp koo xam ne da nga koy liggéeyal, doo ko yemale sa bopp, doo ko yemale si sa njaboot, da nga koy yaatal. Yemuñ ci murit, yemuñ ci tiijaan, yemuñ ci xaadir, yemuñ ci dara. Dañoo képp koo xam ne mbindeef nga te am yéene ñëw ci bis bi, boo ñëwee dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla gisale ñoo ak yow bañ mën la bernde ci li nga xam ne moom lañ am.
Waaw, kon ñu ne jóge nañ ci waañ wa, mais dañoo ñëwaat beneen fànn, mais fii liñ fi fekk moom xeeti baax baax yu am solo lañ fi fekk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu leen di ziara baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay te fekk suñ kàddu, ñaan suñ kàddu fekk leen si jàmm baax a baax. Waaw, kii ndongole li ngay wax Massamba Gueye, bokk ci daayira Mawridu Zaman Touba Diamaguène, soppe Serigne Saliou yi. Waaw, noonu daal lu mooy tur bi moom Massamba Gueye. Kii mooy bërëbu secteur bi ñuy wax collation. Collation nag ab benn secteur la comme ni yeneen secteurs yi nekkee ci biir dal bi, mel ne cuisine culturelle ak yeneen yëpp ñu fi nekkee, noonu la fi collation nekkee. Ñoom it ñoom ñoo féetewoo wàll yi nga xam ne maanaam mooy zéro degré ni koy waxee. Muy lépp loo xeetoo maanaam lu sedd.
Muy fruits yi, jus yi, lépp rek loo xamante ne xeetu lu sedd rek. Waaw, maanaam waa collation ñoom ñoo ko jël en charge daal, ñoo koy doxal. Ngir lépp rek maanaam jagal bisub soxna si, muy màggaluk soxna si, liggéeyale ko soxna si. Tey di ci dabu ngërëmam ak bànneexam ci ganam yi nga xam ne dinañ fi teew ñëpp nag. Waaw, tey ñaan nag soxna si nangul ñu liggéey bi te fulal ñu ko, làqu ñu ko fi yàq eggut. Dañ tasante ci ngërëmam, mbégam.
Waaw, ñu mel ne lii yemale wu leen ko ci daayira bi rek, mais dafa mel ne mbooloom Poroxaan, képp koo xam ne nii Poroxaan moo la tax a jóg, li am mel ne lii ci nga bokk.
Waaw, ñun moom comme que ñun suñ daayira bi Serigne Saliou lañ ko jébbal. Te Serigne Saliou daa am lu mu waxoon. Ndax dafa waxoon ne man dama fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon ñun daanaka booy xool ci biir concept boobu la ñuy dugg rek. Mooy ñun lii nii maanaam defuñ ko ngir maanaam mbooloom daayira bi, muy mbooloom daayira Mawridu Zaman, waaye dañ ko def maanaam képp koo xamante nii rek maanaam ab jullit nga, ab taalibe nga. Waaw, xooluñ ci murit, xooluñ ci tijaan, xooluñ ko mu mën a doon. Waaw, ñun dañuy liggéeyal Yàlla, dañuy liggéeyal sëriñ bi, wala dañuy liggéeyal Yàlla jaaree ko ci sëriñ bi, ci toolub lislaam bi. Ñun moo ñu yor di ci sàkk ngërëmal sëriñ bi, mbégam sëriñ bi, ndax ñëpp ñëpp ay njabootu sëriñ bi lañ. Kon duñ ko jël rek ba ko aakima suñ biir, waaye dañ koy yaatal fépp nag. Ku ñëw gis xam ne murit gi lii mooy murit gi. Waaw, ak yaatu ak yaatal rek ci ñoom la fekk baax.
Soxna Sali, ñu ñëw fekk la fii nga xam ne nii comme ni ko suñu jëwriñ jiw leeralee sànq, mooy mu xam ne yéen a yor lépp luy wàllu sedd.
Waaw, loolu boo leen ci waxee dama siy sawar a tontu, ndax loolu mooy sabab liggéey, loolu lañ ma fi indee. Man maay Soxna Sali, présidente jëwriñu Zéro Degré. Bu ko defee ñuy nekk di liggéey ci fruits yi, lii di pomme, banana, orange, clémentine, boisson ak xeetu ndox. Côté bu nekk ñu ñooy waa Zéro Degré, te yàgg nañ see liggéey di ci doxal, te di ñaan ci kàttanu suñu borom, ci mbaaxu suñu borom, Yàlla nañ ko yàgg di teewe te ñu bañ koo wute. At bu ñëw rek ñu ci wane ab yokkute ak ab pastéef. Waaye yëf yi ngëm-ngëm la rek ak pastéef, ndax sas nañu ñun tamit ñu am lu ñu jaayante, ndax li ñu ni di wax rek, liggéey sëñ Bamba moom tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Bërigul ci mbarta la, puus mu dem, puusul mu dem. Lii nii ñuy gis nii ñun ñoo ko jaayante. Li ci des mbokk taalibe ñi nga xam ne dañoo am seeni bi yéene ci soxna si ñoo ko fi indi tamit barkeelu ci bés bi.
Yoroon lu mel ne wàllum oto mi. Waaw, ren moom alhamdulilahi rabbil alamina, ñooy vice président Mawridu Samaan, ñu jëloon mbirum oto bi ñëpp teg ko suñ loxo. Waaw, niñ ñëwee tamit am nañ ci tawfiix, te incha Allah rabbi yaakaar nañ ko tamit ci dellu bi bu soobee Yàlla. Non, paas bi moom wax dëgg Yàlla dañ leen koy yombalal, ndaxte moom daanaka oto bi moom 1000 rek lañ génnee, 1000 bi leneen lu ci topp rek dañ koy def ci waañ wi, ndax li ñuy terale gan yeeg ñooñu noonu.
Mu ngi sama oto bi bëri na ay tuut tànk lool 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 lool.
Waaw, tuut tànk yi nag moom il faut ñu bëri, ndax tuut tànk yi ñoom ñooy tuut tànk yi gën a dëgër, yi nga xam ne ñoom ñoo gën a dëgër ci daara bi. Waaw, ndaxte boo xoolee ñoom ñoo yor wàllum kuréel gu ndaw geeg yooyu. Waaw, ñoom tamit wax dëgg Yàlla defal lañ leen tawfeex, yombale leen paas bi bu baax a baax a baax baax, ba bëgg rek ñëpp ñëw mën a teew bisub Maam Jaara bii.
Maaleykum jëwriñ ji, ñu ngi lay nuyu tamit di la ziar. Waa Mawridu Zaman TV ñoo ñëwoon toppal leen fii ci Poroxaan lépp loo xam ne ni xew-xew la.
Daayira bi ñu ngi tudd Mawridu Samaan, Sëñ Saliou moo ñu ko tudde woon depuis 2004 la ñu ko tudde woon. Waaye avant loolu yi fekkoon na daayira bi doon dox lu ay at yu bari, ñu doog di am tur boo xamante ni Sëñ Saliou tuddee na ko. Bu ñu ko tuddee nag it, avant loolu yi daa daan fekk ñuy dem Poroxaan. Kon mën na ne kon année bi ñu ko tuddee rek kon moom la ñu mën a jàpp muy 2004 boobu lañ commencé ñëw Poroxaan ba nëgëni. Waaw, nga xamante ni Yàlla dogal it amoon na ci suñ kër bopp Poroxaan, di daayira boo xamante ni wax dëgg Yàlla mu ëmb mbootaay bu bëree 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 bëree. Gox bañ dëkk sa Mbàkke, mën naa ne daayira bu ko fa gën a kay wala bu ko fa gën a rëy bokkut. Man nag man maay président daayira Mawridu Samaan bi. Ginnaaw bi nga xamante ni am na jëwriñ yu bëri yoo xamante ni ñoom ñoo fondement woon daayira bi, maanaam ñoom ñoo ko sosoon, doxaloon nañ ko bañ jot si ñun depuis yaakaar naa buñ ci jot na 2004, 2006 wala 2007, yooyu noonu lañ ci jotoon. Kon xam nga ne depuis boobu ba léegi kon yàgg na. Waaw, léegi nag boobu ba léegi nag Yàlla dogal na dañuy ñëw Poroxaan, dañuy ñëw dañuy indaale suñuy xéewal. Am ñoo xamante ni sax fii la ñuy fekk si dal yoo xam ne dëkk ñu dëkk si kan yëpp ñu ne fi la ñuy fekk si. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom mooy année bi nga xamante moom lañ jàpp, waaw.
An bu ngeen di ñëw, nan ngeen di ñëwee? Ndax yéen seen i moyen propre bopp ngeen di ñëwee, wala dafa am ku leen di financé pour ngeen ñëw, wala loolu tamit dañ bëggoon a xam.
Déedéet, ñun moom bu ñu ñëw amuñ kenn ku ñuy financé pour ñu ñëw. Suñu moyen bopp la ñuy ñëwee. Te dañuy laaj jëwriñ bi ne dañ lay laaj natt ba pare waxaal lay jox sa saat lay nan la nga jaayante. Ginnaaw bu loolu it suñ mag yi nga xamante ñoom ñoo ne si koñ bi, kenn ku nekk ñu am luñ la sas. Ñooñu ñett dañ leen a sas rek, suñ joxee baax na, suñ joxut baax na. Kon lépp loo xamante ni moom la ñuy financé si Poroxaan ji rek ak nu mën di toll rek, membre daayira bi Ñoom ñoo ko financé, mooy ñi nga xamante ñoom ñooy suñuy yaay ak ñi nga xamante ñoom ñooy suñuy soxna ak ñi nga xamante ñoom ñooy suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy nijaay, ñoom ñoo fi nekk, waaw.
Waaw, tamit ñu ñëw gis fi tamit mbooloo mu doy waar, mbooloo mu bëri moo xam ne nii macha Allah foo ko takku rek weesu na ko. Ñu xam ne comme yow yaay njiit gi, yow mbooloo moom nan nga leen gérer en tant que njiit?
Waaw, mbooloo moom it boo gisee seera bi yomb mooy ñun daayira bi dañ ko def ay parampàcce, comme ni ñu koy waxee, dañ ko def ay saison yu bëree bëri. Léegi saison bu nekk nag dafa am loo xam ne moom nga yor, loolu yow moom ngay saytu. Loolu moo tax kon affaire bi liggéey bi yomb si ñun, te saison bu nekk boo doxalee li nga war a doxal rek, liggéey bi day daal di yomb. Loolu nag moo tax moom mbooloo mi lu mu bëri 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 bëri, daanaka danañ fi indi biis ak oto bu ndaw, waaye ñu mataat biis danañu fi fekk. Ñooñu nag li tax ñu fi fekk mooy bu ñëwee ñun dañuy bokk ak ñoom lépp. Am na ñoo xam ne sax bokkuñ ci daayira, waaye bu ñëwee dañ leen di boole ci saison yooyu, jël leen ay nit pour ñu mën a remplacer leen pour affaire bi bañ a sooxe. Loolu moo tax liggéey bi di yomb si membre yëpp.
Waaw, tamit ku ñëw Porokhane xam ne dëkk la boo xam ne nii tamit comme daayira yi ñoom dañuy ñëwal seen bopp ci wàllu sécurité, ndax foo dem fu nekk tamit am na ñoo xam ne ni lu baax moo leen tax a ñëw, am na loo xam ne tamit lu négatif dong moo leen tax a yëkkati. Ci wàllu sécurité maanaam nan ngeen ko paree?
Waaw, comme loolu it ni ñu ko waxee noonu it, comme ni ma la ko waxee, ay saison yu bëri la. Saison yi dafa am sécurité, am na collation, am na organisation, am na ñi nga xamante ñoom ñoo ne si cuisinier bi, mooy waañ bi. Yooyu loolu moo tax liggéey bi day yomb, parce que sécurité bi dafa am ñoo xam ne nii dafa guddee bu ñëpp di nelaw, ñett ba ñaar ñoo xamante ñoom dañuy fanaanee xoole ba bët set. Fii ak ñëpp yeewuwuñ ci fajar gi ba julli fajar ba pare, ñoom duñ tëdd nelaw. Loolu moo waral ñun suñu sécurité bi yomb. Duñ woo police, duñ woo kenn, lépp ci biir daayira bi lay jugee, ci biir daayira bi lañ koy defee. Loolu nag organisation la laaj. Te it loolu it boo gisee mu yomb it, daayira bi dafa doon loo xamante ni maanaam ñun dañ koo yàgg dund si suñuy yaay, suñuy baay ba màgg ba toll nii. Moo tax dañuy xam mbir mi avant ñi nga xamante ñoom moom lañ koy jiite. Moo tax mbir mi du yomb si ñun. Waaw, ñi si profité nag di si sant mboolem membre daayira Mawridu Sam'an yëpp, dina xam ne seen doole moom du fekkee màggal bi, seen ñaq du ko fekkee, seen poste du ko fekkee. Te loolu rek moom mooy murid gi, loolu rek mooy sëriñ bi. Te loolu it xam nañ ne sëñ Touba rek moo am pay. Te it xam nañ ne sëñ Touba li ñu am moom moo ñu ko may. Loolu moo tax ñoom lépp lu ñu jox du ñu laaj tax nan na fan lañ ko def, waaye dañu xam ne si sëriñ bi lañ koy laaj, moo tax ñoom dañ ñu koy jox ak fierté, moo tax lépp day daal jaar yoon.
Waaw, kon tey ku gis xam ne tey mooy jouru Porokhane. Maanaam journée bi nan ngeen ko wàccalee ak maanaam lan ngeen ciy def ak guddi gi tamit nan ngeen koy wàccalee, lan ngeen ciy def?
Waaw, loolu moom it soxna Porokhane, xam nga ku wax soxna Jaara xam ne mooy borom alxuraan. Waaw, koo xamante ni sa waajuru jigéen da doon jàngal alxuraan, yaakaar naa ne yow nga am cër bi nga am si àdduna bi, nga xam ne nii bu bisam jotee ñëpp di bàyyeekoo fu nekk di ñëw. Kon kooku yaakaar naa ne bala ngaa bisam boo xëyee rek, bala ngaa def dara, mooy li nga war a njëkk a xalaat mooy alxuraan. Ba tax na maanaam soxna si bi ñu xëyee, ñun ñi nga xamante ni ñoom waaye ñoom mooy commission culturelle bi, alxuraan lañ njëkk a woo ñëpp ñu ñëw sango ba set, sol yëre yu set yu yiw, toog jublu penku, jàng alxuraan ba kaamil ba àgg. Te avant ñuy ñëw tax lañ ko commencé woon, ba màggal ga sosoo rek, dans 3 mois lañ commencé woon, chaque weer, chaque kii ñu wàcce kaamil ak ay xasaayid yoo xam ne lu mel ne sindi di tuxfatu, xasaayid yu bëri yoo xam ne sëñ bi dañ ko jagleeloon soxna si, ak ay salaatu ala nabi yu bëree bëri. Bi ñëwee fii ne suuru màggal gi, li ñu ko def mooy dañoo xëy sanguwaat ba set, jàppaat, buñ jullee fajar ba pare ñu toog nag wàccewaat beneen kaamil, jàng xatma bi, léegi nag commencé waat na si programme yi, ndékki yeeg yooyu.
Léegi guddi gi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, maanaam guddi gi it kasaale ke ni ki noonu. Tey bi ñu xëyee, bi ñu ndékkee ba pare, xale yu ndaw yi nga xam mooy kuréel bu ndaw bi, kuréel 1 2 bi, jàng nañ fi, ñoom it ku si nekk rajas nga. Léegi nag day fekk nag booba kuréel bi nga xam ne moom mooy kuréel bu mag bi moom du mën a jàng gum, il faut mu bàyyi moom ba guddi, moom it mu waajal boppam, bu xale bu kuréel bu ndaw bi jàngaatee ba pare, ñoom it ñu àggale li nga xam ne moom moo si def ci guddi gi. Waaw, ñu xamante ni nag Porokhane bi ñun dañ ciy financé ba financé loo xamante ni maanaam mën nañ ne buñ demee ba toogaat dañuy calculaté, xalaat ne lii nañ la ko mën a financé si ak mbooloo mi nga xam ne moom lañ am, nga xam ne parce que ñu si bëri ay tuut tànk lañ. Waaye bu ñu xalaatee ba si biir, dañu xam ne sëriñ bi moom bëggal la jëm si moom moo am solo. Boo ko defee rek sa lépp day daal di réussir. Moo tax fi mu toll nii bu ñu ci jógee dañuy presque dañuy financé 1 million et quelque, 2 millions yoo xamante day moyen dañ koy financé chaque année. Loolu nag ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, di ko sante Sëriñ Tuubaa, di sant it di ñaan Sëriñ Muntaxa, suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Waaw, ba ñun ñii suñu borom may ñu fi fan mu gudd ak wér gi yaram, ba nga xamante ni lépp loo xamante bëgg nañ ko si liggéey Sëriñ Tuubaa rek dañ koy am lu kawe si njort, waaw.
Waaw, baax na. Kon jëwriñ ji, Ci leeral geeg kàddu yi ak ci disponibilité bi. Ñu ngi la ciy sant tamit bu baax, di la gërëm. Waa Mawridu Zaman TV ñoom ñoo ñëwoon doon leerlu loolu noonu. Tamit ñu ngi lay sant bu wër, di la gërëm.
Waaw, baax na, jërëjëf ci Baye Sall. Ñu ngi sant yéen bu baax a baax si taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko, ndaxte lii it ngeen di def it, mbooloom daayira bi ñoom ñoo ko taxawal def ko tey doon ay tuut tànk di ko defal seen bopp. Am nañu daayira yu bëri yoo xamante ni ñoo ñu gën, ñoo ñu njëkk a juddu wala ñoo la ëpp doole fop, am ay autorités yu mag yu si nekk yoo xamante ni mënuñu lii seen bopp. Kon yéen bu leen Yàlla dimbalee li nga xamante moom ngeen jàng ak seen expérience, ngeen ñëw dalawaat ko si daayira bi, lii day doon loo xamante ni luñ doon rafetlu la, loo xamante ni luñ kontaan la it bu baax a baax a baax. Nga xam ne fi mu toll nii bi ñu xëyee togg nañ ay ndékki yoo xamante ni yu bakkan la, yoo xamante ni moom ñëpp gis nañ seen bopp, togg ndékki ba des. Te fi mu toll nii ngi nii, fi mu toll nii añ yi pare na, te incha Allah rabbi dañuy toggaat reer yoo xamante ni yu bakkan lay doon. Ba tax na képp koo xamante ni dëkk nga ak ñun wala nga denn ak ñun rek, Poroxaan moom doo xalaat kenn ku dul waa daayira Mawridu Samaan. Kon nag sa kaw sa kanam si lu baax rek, ñun ñaan la bonne année, bonne heureuse année, di ñaan ci borom yi fekk ñu ko année yu bëree bëree bëri, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.